Auzu billahi samiihil aliim min sharri shaytaani rajiim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa ashaabihi wa xayri xadiimihi wa man ihtafa athaarahum ila yawmi ddiin. Waa mbokk yi, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax. Waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen delloo ziar. Balaa booba ñu njëkkee nuyoo beeg ziar bi, ki nga xam ne mooy suñu kilifa, kilifa yoon wépp, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, bàyyi ko fee ca dëkk bu sell bi di Tuubal Mahruusa, di ko ñaanal baax, Yàlla sàmm ko ba mu àggale ay yéeneem. Jërëjëf.
Sëñ Saliou, tey ñu bare bari xëy na xàmme nañ la, mais ba tey bëggoon nañoo xam sa jaar-jaar nga jàngee.
Waa, jërëjëf sëñ bi. Kon ni nga ko waxee rek, ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba mokkal ko ci at yu teel, ndax Yàlla teel nañoo def ñu mokkal ci daanaka 10 at. Ci lañ mokkal ci njaareem ko Sëñ Tafa Gueye. Bind kaamil, ñaari kaamil, benn mi jox ko Sëñ Saaliw, benn mi jox ko suñu waajur.
Ci 10 at.
Ci 10 at. Ginnaaw gi it foofu lañ tàmbalee ñàng xam-xam ci njaareem, ci Sëñ Moustapha Sarr ma daan nodd ci jumaay njaareem kër gu mag gi, ak Sëñ Bass Dieng yor daara foofu ci boor yi armée li njaareem yi. Ñu jógee foofu gannaaw gi dem Touba. Bu ñu nekkee Touba, dem Touba ci jumaa ji. Sëñ Touba ci jumaa ji, ki nga xam ne moom la Sëñ Fallu tegoon, ñu koy wax Sëñ As Jaxate, nga xam ne kilifa yu bari jaar nañ fa. Ci université bu mag boobu ñuy wax Daaru Maarif, mën nañu ko tuddee université rek, mooy boo yéegee ci jumaay Touba ci kaw soorol bu njëkk bi, foofu kilifa yu bari bari jaar nañ fa. Doo ak Sëñ Fallu ko fa tegoon ay jamono, ba tey ma nga fa. Sëñ As Jaxate, di ñaan Yàlla sàmm ko bu baax. Gannaaw gi lañ fa jógee nag dem Daaru Muxti ci Sëñ Abdou Rahman mu Sëñ Abdu Xuddoos, ñu ñëpp ñëpp xam nañ ko. Sëñ Abdu def nañ fa ab diir, moom it jàng nañ fa lu moo ñu toog, moo ñu ubbi ci xam-xam. Ndax bis bañ fa njëkkee dem tàkkusaan kenn ñu ko toog, kon waxtu wi temmi rek. Mu wax ñu dégg ni mu daan jàngalee, da daan jël lu mel ne benn kii micro yi. Xam ne kàddu gi daa suufe woon. Maag doom ji ñuy wax suñu maam Cerno ñoo daan bokk daan benn téere. Boo benn iskaal bu Xaadima Jaxate Kala bi jàngale arut, ñoo ko bokkoon di jàng. Gannaaw bu jógee Sëñ Abdu lañ nekk dem Gànnaar, Mauritanie. Ca baadiya bi ñuy wax Nabaaxiya. Nabaaxiya baadiya bu siiw la ca Gànnaar ak Taysiir, kilifa yu bari jaar nañ. Waaw, foofu lañ jaar ci wàllu njàng.
D'accord, macha Allah. En fait tey nga bind benn téere boo xam ne day wax ci wàllum misaal, miraas. Tubaab bi nag nee nañu xam-xam, borom xam-xam dëgg dëgg day bind. Day bind, nit ñi gis. Tey la moo jox idée nga bind téere bi?
Waa, téere bi, ni ma ko doon waxee barki démb bi ma Cheikh Tidiane bi tey dalalee RDV. Te incha Allah ñu ngi ci def ay plateau yu wuute sax. War nañoo def benn alfatwa ma ak oustaz Hadi Niass. Tey jii lañ ko war a def, waaye dañoo am seen ziar bu ñu nekk Kaolack. Mun woon xañ na fekk jeudi prochain. Ak oustaz Modou Faye. Li ma ci bind moom tawfeexu suñu borom la. Ndax barki démb sëñ bi rek sama wëllëre la, du sama nit ku yàgg. Ànd nañ ci sëñ Fallum sëñ Souhaïbou. Barki démb bi ma demee di ko yóbbu ndeysaan. Fekk mu di ma wax naa ma lii da tawfeexu suñu borom la. Bind ba noppi tasaare ko, ndax man bind naa ci miraas bu yàgg. Te téere ba fi ne daa sànku. Ca ba ma nekkee njurul, ca lañ ko doon jokkalante, xaw ma lagan. Ci daara Sëñ Saaliw yooyu ci lañ ko doon paasante ba téere ba sànku. Kon lii kon tawfeex suñu borom la. Kon benn bind day ñaari tawfeex bu jëm bind ci boppam, ndax du lu yomb, ak jëm bi am tawfeexul Yàlla tasaare la sa mbind moom. Man nag jëf, jàpp ma ne jëf naa jëf ju ko gën a rëy ci kaw suuf, donte sax lii du lii kese. Bind naa ci fànn yu bare bari. Boo xoolee fii fànn yi ma bind ci xam-xam, te Yàlla def na fànn yu raar lay doon. Lu mel ni usul fiq lañ koy wax. Ak arut. Arut mooy xam-xam poésie bi jàngale wàll wi nga xam ne Xaadima Jaxate Kala, moom bàyyi Sëñ Mbay Jaxate Kala moo ci bindoon. Cheikh Alxaaji Maalik bindoon na ci benn. Waaye ñoom ñaar lañu xam ci ñi ci bind ci ak naxwu, ñu koy wax grammaire. Kon loolu ñaari sens la.
D'accord, macha Allah, am na solo lool lool lool. Tey Jamono ji dafa yàqu. Ñu baree baree bari boo wax de sëriñ rek duñ ko gëm. Ndax xëy na am na ci ay naafiq yoo xam ne ñu ngi ci biir tuddee seen bopp ay sëriñ. Ba buñ ko bu doon métier dañ naan ko métier mi yàqu na. Tey jàngat ban nga def ci loolu?
Waa, maanaam jàngat li may tontu ci loolu mooy sëriñ dafa bëri xeet te bokkuñ. Sëriñ bi gën a mag bi tax ñu naan sëriñ dëgg mooy sëriñ bi àggale ne ci Yàlla. Bokkut ak sëriñu boxaaba ba sëriñu tariyaax. Sëriñ daa bëri xeet. Ak sëriñ bi jàngale. Man nag Yàlla def na kon yooyu yëpp ay dimension la ci sëriñ. Léegi nag yi nga wax ni yow ñii nga wax ni am na ci sëriñ ci mbubboo ne dañuy àggale ci Yàlla. Ndax gis nañ fi ay yëngalkat, ay wootekat. Ah, am na ci sëriñ si nga xam ne dañ leen a dàkkantele ay tariyaax wala ay maamal. Ndax tey xam nga àdduna dafa bari li ñuy wax ka sharabin bi qii'atin yaxsibuhu zamaanu ma'an. Li Alxuraan di wax noonu daanaka lépp àdduna dafay bari. Muy gis lu leer ci kaw asamaan nga jàpp ne weer la te du weer. Moom lañ Sëriñ Tuubaa doon wax ci Masaalikul Jinaan bi mu waxee ba leeral catégorie sëriñ si ni mu bëree, te boobu Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa leer na ci sëriñ su bari. Waxul sax ci sëriñ si, waaye sëriñ si àggale ci Yàlla. Wane la ne nekk ni képp koo gis mu sol dara ju weex rek ak kaala gu weex nga jàpp ne mën na la àggale ci Yàlla. Loolu la jubla wax leeral ci ba nuy wax ni wa laysa kullu ma tara mudawwara ka'kan wa laysa kullu nuurin xamara. Mu ne nekk ni loo gis mu kupp nga lu ron rek nga jàpp ne am miskit la. Déedéet. Nekkul ni itam loo gis ci asamaan si muy leer rek nga jàpp ne weer la. Kon bul tromper sa bopp, xoolal fi nga xam fi nga teg sa tànk. Adduna nag maanaam dara dafay jërut yenn yi. Dara dafay jërut yenn yi. Kon daal false moom ci lépp la am. False. False moom ci lépp la am. Maanaam médecin bi faj ak sëriñ bi ne day faj aajo, ak sëriñ bi ne day àggale nit ci Yàlla, ak mécanicien bi ne day dépanner oto, ak électricien bi yor électricien bâtiment, électricien oto. Maanaam false moom ci lépp la am.
D'accord, mais sëriñ si da ci am ñoo xam ne tey boo ne woon damaa bëgg alal, ñu ne mën naa la kaa jox. Ne damaa bëgg gudd fan, ñee mën naa la kaa jox. Nga ne sama soxla nangam la, maa ngi Amérique, maa ngi États-Unis, mën nañ la kaa jox. Ñooñu fi ñu ko teg, ndax jàpp nga ni loolu lu wér la, lu mën a nekk la?
Xam nga dëgg la, jamono moom fu ñu mën di toll, ku ci nekk yaa ngi amee aajo. Te nit ku ne maanaam am sa aajo mu faju da jaral na nit lu ne, di nit ko am xel. Foofu nag mën nga cee jaar nit ba wër ba rëq ndiggam ni ñu ko mën a wax. Aliyaasu billah. Ku amut looy bàyyi xel itam, maanaam àdduna li may gën di Yàlla def na fànn gii ma jàng te xaw ci spécialité muy héritage. Tax na sama xel ak sama xol di gën a rocc ko ci àdduna. Ndax miraas naa ku ne, miraas naa koo xam ne amagul 40 ans bàyyi 260 millions. Miraas naa koo xam ne am na 80 ans te bàyyiwul lu dul ay yére ki daal. Kon léegi nag moom kon ni nga ko laajee, kon ni nga wax noonu, loolu moom lu fi bari la. Waaye nit nag moom kenn ku gën a xam boppam. Tey nit booy jëf booy jaaree moom fenn fi aajo daal kenn koy faj moom muy Yàlla. Bu Yàlla jàllee, ñaari Yàlla mi faj aajo nag ñaari yoon la am yoo xam ne xëy na sëriñ si moom lañ am ngir jaar ci yoon yooyu ñëw mu fajal leen seen aajo. Rek dama doon déglu sama xasida, sama ordinateur bi, xasida ak asiiru bi Sëriñ Tuubaa bind. Sëriñ Tuubaa ma dama koy déglu fasal xaalix yi te jiila aw bi xaw ma bay doo daanu. Sëriñ Tuubaa di wax suñ bopp, di wax kante yonent bi ni ko ñaanal ma, ñaanal ma sama borom, ñaanal ma sama borom mu gaawal sama ñibbi, sama dellu ci tukki bi. Foofu dama la see bëgg a jaar wax na ne kurul Yàlla Boo nee damay faj aajo wala damay teggi jàngoro wala damay teggi nangam wala damay jubóolu nit wala dama lay defal wërsëg. Ñaar mën a am benn nga yor ay secret yoo xam ne lu wér la. Ay secret yoo xam ne lu wér la. Te lu wér moom du fi jug, du fi jug mukk. Lu wér te wóor, ku ko am boo nga def lu wér te def lu wóor. Beneen bi ci des muy mag wala ndaw lu sell loo xam ne wóor na ne am na lu Yàlla def ci moom. Mag moo xam ne daa jaamu Yàlla ndawam gépp, mos na ci caaxaan. Wala ndaw loo xam ne lim jot a amagul ci at la Sëñ Tuubaa ne kullu man baadara waxta siqari lahu istiraax waxtal kibari. Koo xam ne ndawam gépp da ci def ko ci caaxaan. Léppam ci jàng ak jaamu Yàlla la ko def. Ñaar ñooñu kon boroom yi te ñaar yooyu doo day xaw a nduru li ñuy wax boroom yi pexe ak boroom doole.
Sëriñ su bare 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 dañuy seetlu ne ñu si bare bare ñu ngi ñaan te wallaahi lazim saaru Faatiha bu àgg bu normal mënuñu kaa tari. Mais soo waxee ñee loolu sax du bokkut ak daraay ñaan. Mën ngaa ñaan Yàlla mu nangu te doo jàng alxuraan, mën ngaa bind xaatim doo jàng alxuraan.
Waaw.
Loolu nag bu doon moom.
Maanaam lasaraar moom.
Waaw.
Nii ma xamee xam-xamu zahir nii, lu ko raw laa ko xamee.
Moom lasaraar.
Lasaraar. Nii ma ko peegee, lu ko raw laa ko xamee.
Naxu xam nañ mooy la.
Naxu grammaire loolu saahir la.
mais Waaw, lasaraar moom.
Arut poésie loolu du saahir la. Ba ci miraas gi xam-xamu saahir la. Waaye lasaraar li ñuy wax lasaraar bi ma koy gëstu, boobu demaguma Daaru Musti seen Rahmaan bi may xaw tuuti sax mu daraate ma ci ba du ma matal sama njàng mi. Te lii moo ma gën a ñor ndax lii moo amul njëlbéen amul mujj. Waaye lasaraar bi may dem Daaru Musti tëj ay valise valise ay gaali gaal mën naa ne laa dajale def ko ne loo xam ne ci loola ca ne.
Wàllum lasaraar.
Jamono jii ma toll nii amul kenn koo xam ne lu waay benn secret bu waay yor loo xam ne jaral na ma ñaar dërëm.
Lu tax?
Ak lu mu mënti rëy.
Lu tax? Ah, baaxul wala?
Déedéet, maanaam dama cee giijal, maanaam amul ku ci xam lu ma gónteeti.
Maanaam ñi fi woote lasaraar yëpp li ñu xam xam nga lu néew.
Déedéet, loolu duma ko wax ndax alxuraan suñu borom dane wa fawqa kulli zi ilmin alim. Muy ne borom xam-xam bu ne am na borom xam bu ko féete kaw. Waaye lii ba tey mën naa laa tontu ci kaw bu ma sukkandikoo ci balil insaan nafsihi basira, nit ku ne gannaaw Yàlla moo gën a xam boppam. Mooy dafa def sens contraire. Te lépp wax Yàlla la. Waaye daal gisuma lu ci waaye yor lu ma góndeeti.
Sëñ Saliou, est-ce que yaa ngi seetaan émission gars yi ñuy def ci télé yi, ci internet yi, ak wax yu rëy yi ñu ciy wax teg ko ci lasaraar? Soo nee damaa xuloo sama noon ñi toog fi ñu toog ne mën naa kaa rey.
Maanaam télé moom du ma ko, maanaam def ci wax ci gën a yomb di ko seetaan. Télé daanaka du ma ko seetaan. Maa ngi fàttaliku fan yi rek daanaka am na ñaari xew-xew yoo xam ne sama nitu wëllëre rek laay waxtaanal nii. Xam ne léeg-léeg kilifa yi doon. Ay xeeti xew-xew yi di am rek, muy xeex yi baaxoo am te nit ñi di ci nit ñi te mu te nit ñi daanaka mooy li ñuy bàyyi xel, muy football ak yooyu, ay làmb ak yooyu. Am na sama nitu boo xam ne léeg-léeg bu yooyu amee danaa ma xoolal diw ak diw nangam ak nangam lii ma kii ak kii ñooy jëflante. Xoolal ma ba xam fu mu mujjee, ma xool ko ni ko kii maanaam ndam li ci kii.
Kon da ngay yëngu ci wàllu seet.
Ba ci waa ji Balde. Waa ji Ama Baldé ak kan ci ki ñu doon est-ce que sant Saw.
Papa Sow.
Waaw. Bi ma xoolee gis kee di seen rawaxaan rek, kee di suuf, kee di sawara. Waaw. Ma xool bu kee Papa Sow rawaanam di suuf tura bi. Kee di naar yi ma ne kee mooy daan te fekk na bi ma koy wax sax ba loolu waxuma ko ngir dara. Sama benn wóoleel rek, sama benn wóoleel rek moo ma woo.
Ku ci naaw.
Sama benn wóoleel rek moo ma woo, ko xam ne sax Mbàkke sant ma nga du bàyyi. Moo ma vocal ni ma Sëñ Saliou dafa am ñaar ñuy bëre te kenn ki daa bëgg Sëñ Saliou lool. Papa Sow la wax.
Papa Sow.
Waaw, man xaw ma leen, bu ma leen gisoon nii du ma nii nii. Waaye bi ma ko waxee noonu la ne ba ci bu Modou Lo ba kii ba boobu daa fekk may jóge Touba tolloog Thiès, jóge Thiès di ñëw. Ñëw si Dakar. Bu ma ñëwee rek Géejawaay laay jaar sama benn kër mag ji ne foofu. Bu ma ñëwee fekk ñu sant ñu kii noonu ñu ma salbere lee la wax, waaye bi ma ñëwee man xool seen raxaan laa xool xam ni dana tàng lool, waaye ndam li ci waaju loolu jëm.
D'accord. Kon wàllu seet Listixaar da ci yëngu bu baax.
Waaw, dama ci yëngu bu baax. Te li ci gën a yee, maanaam saraxaan doomu mën naa ci xam lu bari. Tey Yàlla dama tawféexal lu ñuy wax kii, dafa am lu ñuy wax imam Shafii, moom la mënoon lool firaasa. Firaasa mooy tey yow ma xool ne jàkk rek xam ba xam, maanaam xam fi foo jóge nii, foo jóge ba ñëw ak ci yenn yittee na sa bopp bi, ba xam aaju ju faj wut wala aaju joo xam ne li ko war a faj mu ngi ci yow. Loolu la ñuy wax firaasa. Firaasa boroom xel mu rëy yi la ko Yàlla di defal. Firaasa xam nit. Sëñ Saliou nag sama turandoo ndeysaan, xëy na loolu ñu doon ko ci moom, ndax daana wax naan Yàlla bëri na lu ma xamal waaye nit a ci raw. Sëñ Saliou daana wax naan Yàlla bëri na lu ma xamal waaye nit a ci raw, waaw.
Te xam ni doon lu jafe.
Lu jafe. Ñeent rawaxaan yooyu nag, maanaam ci lu dul dimension sax fanaanoo kii, waaye ci ñi xam sa rawaxaan rek ci ñeent yooyu, muy suuf, ngelaw, ndox ak sawara. Yooyu rek mën naa jàll ci xam ci yow lu bari. Yaqin dañ koo tax ci ñetti anam. Dafa am lu ñuy wax xelmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin. Ba tey maa ngi ci yow dimension bi ñuy wax al maarifa, te Sëñ Sàmbay mënoon ko lool. Li Sëñ Sàmbay laa dégg mu doon ko leeral. Xelmul yaqin mooy nga dégg rek Sëñ Saliou Gueye ñu ne kat ndaw la loo xam ne ci lii lay yëngu, dégg naa nangam nangam, xam gi nga xam yem ci. Aynul yaqin nag mooy nga dem ba seen ma nee taxaw nii seen ma nële ñun la kee la. Xaqul yaqin mooy nga ñëw ba toog jàkkaarloog man. Waaye am naa xaqul yaqin bu mujj bopp wér ni lii lépp Yàlla baax nañ ko ci mbaaxam, ndax benn ndaw lañ yoo xam ne doonte suñu at bëriwut, mosuñoo jaar ci mooy lañ gën a jàpp ni la mooy gën a ñàkk solo doon, waaw. Yow mag yi moom waxale wuñ ko. Waaw, Yàlla sàmm nañu, jaar nañ fañ war a jaar ba xam nañ lañ war a xam. Te nit it day am nit ñoo xam ne Yàlla day am lu muy def ci ñoom. Maa ngi fàttaliku ci nit moom looy gàtt gàtt kii boo amee tuuti leeru xel la leeru xol, boo gisee nit rek da nga xam. Maa ngi fàttaliku lu yéeme loo xam ne damaa dal ci dëkk ba ma doon def doxantu, am ñu ma fa doon jëflanteel vers googu ci koor gi passé. Dama jógee saal di ñëw Praia. Ñu jógee foofu ci avion bi ay boori 19 heures, déedéet, ay boori 21 heures. Ba ma duggee ba maa ngi sol ñetti morceau percal, xaw ma hôtesse de l'air lañ ko xaw ma. Ñooñu ne ci avion di joxe kii, ndaw si ñu dugg rek moo xam ne jullit laa, mu tu es musulman, ma ne ko je suis musulman. Waaw, nga xam ni keroog français dañ doon, dama doon déglu français, làkkante ak moom ba tuubal ko ci lislaam. Bu ma jullit nga, ma ne ko ay jullit laa. Bu ma nekk koor gi, ma ne ko koor gi ñu sant Yàlla, woor nañ fukki fan ak nangam, mu des nangami fan. Waaw, mu ne ma man de ki ma fiancanteel, fiancante yaakaar naa mooy joxante jaaro wane ni waaw ngoro, ab Guinéen la, papa mooy ministre économie bu Guinée. Man moom Cap-Verdien laa. Sama mag li gën a yéeme, nee na magam Saliou la tudd, Saliou. Nee na magam it jullit la moom. Nee na magam moom compagnon boobu keroog ma duggoon ñu koy wax TACV. Léegi mu ni ki ma fiancanteel kooku musulman la, dafa bëgg ma sëyoon naa ba am ñaari doom. Léegi daa bëgg moom ma tudd islam. Léegi ma ne ko danga may may ma def ay jàngat ci islam. Waaw, ma ne ko ah, l'islam de diinay réussir la, ndax ñoom réussir rek lañ gëm. Ci àdduna ak àllaaxira nag. Diinay jàmm la, diinay paix la, nangam nangam sax moom. Mu ne ma léegi pour dugg ci yan condition lay am? Ma ne ko condition yi moom baat ñaari baat yu ñu lay wax la, nga dund ko sa làmmiñ te gëm ko, dëggal ko sa xol. Yàlla kenn la, Muhammad Yàlla ko yónnee. Des moom sa étude yooyu def la. Ci biir avion bi, li jiit avion bi ñëw Praia ci capitale Cap-Vert, ndaw si sanaa ko ñaari baat seere yi. Waaw, mu ne ma léegi kon nag moo koy sax léegi yaa ngi Praia ba kañ? Ma ne ko maa ngi fi gannaaw suba ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Mu ne léegi gannaaw suba avion bi day dem Brésil te man maa war a monter. Waaye bu ma jógee Brésil bu ñëwee danañ gisante waat, yow nga jox ma ay kii, ay tomb ci lislaam ci diggante julli ak woor ak yooyu. Kon loolu kon noonu la demee.
D'accord, sëñ Saliou, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Vraiment ku doy nañ ci waxtaan wi.
Ñaan Yàlla sàmm leen te taxawu leen Te aar leen te musal leen ci fitna. Di sant bu baax tey jéggalu ci kàddu yi, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha moom suñu Basiru, di ko sant ndax téere bi moo ko njëkkoon a mool 2011. Bi ma ko nee 2011 dafa yëkkati 500 000 jox ma. Mooy lii de jafe na, âge bi nga toog di bind téere ci miraas, yëkkati 500 000 jox ma. 500 000 ci laa ko moole woon, lii fan yi laa ko mool ci sama financement bopp.